Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ñuy seetaan, mbégteeg bànneex la ñuy am encore une fois di leen dalal fii ci Sénégal 7, rawatina ci seen émission bu mag bi nga xamante ni c'est la deuxième fois ñu koy def, muy La Cloche. Démb ñu dalaloon Daba Seye, tey ma ñëwaat ci beneen daanaan. Nekk na émission boo xamante ni ki gën a buzz, gën a nekk en actualité la ñuy jël. Ginnaaw loolu nag, kii ma nar a wax day nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla ko mu bokkal génération bàyyi nga ko xel, ndax ñëpp a koy déglu, ñëpp a koy teewlu. Ci tamala njëkk woon ñuy waxati, mu daal di jël li nga xamante ni mooy taasu gi, ko koy borom cumbux, borom lambar lambar, borom namaray. Pagaye, nuyu naa.
Waaw, salaamaaleykum. Thiat, maa ngi lay fay. Donc di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Di kontaan bu baax a baax a baax ci sama jàkkaarloog yow, ndax da ngay caat, man may taaw.
Déggal lii.
Tey yëf yi du yomb.
Est-ce que kon du doon cataw tey?
Ah, dina métti de.
Mbaa du tey dina mel ne nu mu tuddati li ma kii di wax, maxalu daakaane.
Tey kay dina mel ni day dana metti.
Noonu laa ko bëggee. Kontaan nañu déjà ci accueillir la fii tey ci suñuy locaux Sénégal 7, émission bi di La Cloche. À chaque fois kuñ ci invité day fekk mu nekk en actualité. Jamono ji nga génne lu bees tàkk, tuddee ko Lambar Lambar. Déjà, c'est quoi luy lambar lambar?
Waaw, lambar lambar nag dafa am loo xam ne tey jii nii moo ko jiitu, muy Namaray. Waaw, Namaray moo fi nekk actuellement. Mais lambar lambar dama def benn challenge bu ndaw rek génne ko. Waaw, challenge bu ndaw bi ma def nag, ñëwaguma ci, génneeguma morceau bi. Boo gisee li tax ma génne lambar lambar bi, c'est parce que dama ci dagg tuuti, ndax dafa commencé woon di wër te nit ñi bëgg ko loolu. Ma doon ragal na xëy gis keneen ku ko génne, moo tax ma dagg ko. Mais actuellement nii li fi nekk mooy Namaray. Nit ñi doyaluñ ci, te man mi ko génne tamit, wax dëgg Yàlla doyalu ma ci, ndax maa ngi ci defaat yeneen version. Yeah.
Gis nañ ci li nga xamante ni mooy sa chaîne YouTube, Namaray am na plus de 4 millions de vues. Mu nekk quelque chose boo xam ne ñu ngi la koy féliciter, macha Allah. Mais seulement rek bëggoon nañoo xam déjà yow yaay bindal say bopp say way, yaay inspiré sa bopp wala?
Waaw, gis nga, waaw, noonu la demee nag. Man moom samay bagage lu ci ëpp man maa koy defal suma bopp. Waaw, mais morceau Namaray bii ma mujj def, donc dama ñëw indi suma xam-xam. Fekk defoon naa ko sax ba def voix ba pare, dem indi suma xam-xam. Pape Birahim ñëw indi xam-xamam. Bril, waaw, Bril tamit mi nga xam ne moom moo ko moom studio am lañ ko defee, moom it indi xam-xamam. Ñu boole rek, Yàlla sunu borom def ci ndam.
Donc composition la ba tey mu indi lii. Alors Pagaye, ñu bari nee nañ li nga xamante ni mooy say single, ñu ngi lay ñaanal Yàlla indi la album, mais ñu bari ci say single nee nañ amul contenu, nekkul musique boo xamante ni day nekk international. Ay namaray, ay cumbux, ay lambar lambar, nee nañ nekkul lu mën a yee kenn. Lan la Pagaye di tontu ci loolu?
Waaw, li may tontu ci loolu mooy maanaam xam nga moo yi nga wax nii, à chaque fois boo dégloo ci samay fin wu morceau lay nekk, day nekk loo xam ne lu nit ñi soxla la di ko fecce. Te nit ku nekk tamit li ngay liggéey, ñaan nga Yàlla boo ko liggéeyee, ñi nga xam ne tey ñoom ñoo lay bëggee ak ñi nga xam ne xamuñu la woon, ñu commencé la bàyyi xel. Xam nga dafa am ay mots yoo xam ne ay wax la yoo xam ne ñun ñoo ko moom. Donc ay cumbux, ay namaray, ay lam.
Lan mooy cumbux?
Waaw, cumbux fecc la, fecc la. Ndax man damay créer ay affaire, ay su may def benn affaire du may am ci wax bi rek, mais damay créer en même temps di ci créer tamit mu nekkaale tëgg, mu nekkaale fecc, nekkaale wax, comprendre nga? Donc man noonu laay créer. Mais ku déglu sama morceau cumbux bi, bon, wax naa ci lu am solo.
D'accord, léegi aspect éducatif bi nga xamante ne mi ngi am ci say way, fan nga koy accentuer dëggantaan? Parce que à part cumbux, à part namaray, lan moo ci lan lañ ci mën a jàng, Pagaye, lan?
Waaw, moom laa la wax. Xam nga boo dégloo cumbux, 2010 laa ko def. Boo ko dégloo, moom laa njëkk a def sama morceau. Maa ngi naan dama yeewu suba teel, dégg sabari sàjj, sama yaram daw, ma xam ne loolu cosaani maam la. Cosaani maam bul bàyyi yoon wi. Ma ne sikki ma lakkandoo taxuma jóg, ndax jamono jooju ku nekk yaa ngi singa.
Ci boobu yaa ngi fàttali démb di indiwaat culture.
Maa ngi indi culture. Daane su may waxati ba mu yàgg, dee leen ma déglu di ma bàyyi xel, ma xamal leen aar bi dafa yaatu, ku nekk bay sa waar, waaye balaa mu lay waar. Comprendre nga?
Acca, leer na naññ. Bu ci kanamee di nga ma may lu la neex, ñu sàjj ko rek mu neex. Mais seulement, allez-y, allez-y.
Li ma bëggoon yokk tamit mooy morceau Namaray bi, ku nekk dégg nga ko, mbëggeel la.
Waaw, xam nga, waaw, acca bismillah.
Nama Rey, ñu ci bëri daan ne c'est une incitation à la violence. Ñenn ñi jàpp ne est-ce que tiitoo ci un jour ñu woo la justice, ndax nekk na loo xamante ni tey xale yi ñu ngi koy defee ci amin bu nekk. Nama Rey, lan nga ci jublu? Nama Rey, est-ce que nekkul loo xamante ni tey mënul induire nit ki en erreur?
Non, c'est-à-dire xam nga maanaam dafa am lenn loo xam ne nit sax waru ko di xalaat, doomu aadama waru ko di xalaat. Ndax man bi ma ñëwee di def morceau, donc ñëwewu ma ci fànnu Nama Rey di def ay n'importe quoi, dama ñëw ci maanaam waxu mbëggeel laa ñëw. Comprendre nga? Xëy na nag àdduna tey jii nii moo toll foo xam ne maanaam nit ñi dañuy bëgg comédie, nit ñi foog ñuy am, foog ñuy reetaan, foog ñuy soulager wu. Moo tax ngay gis ay nit des fois ñu yor ay yenn affaire naan Nama Rey, ñii yor cour, ñii yor yenn affaire, xam nga.
Waaw, si moo tax nag ni population bi tiit, parce que comme ñi ngi koy jël di boole di yor ay genre arme, parce que loolu ay arme blanche la quand même, donc di koy utiliser di waxaale, même bu dee sax yoo retaan moo leen ci yóbbu, ñoom dañoo jàpp ne incitation la à la violence.
Non, man gisuma, jàppewu ma ko noonu. Te wax dëgg Yàlla mosuma dox tamit ba dégg fenn ñu wax ma ci loolu vraiment. Ndax moo Nama Rey, ku gis fi mu commencé ba fi mu yem, ñëpp xam nañ ne ci wàllu mbëggeel laay wax, ci wàllu bëgganteeg nit ki ñu la koy bàyyiloo nga ne leen Nama Rey. Donc man foofu laa ko jëlee quoi.
Ba tey yëngal naa la, wax naa la lu nekk, mais seulement rek soxlay internet yi la. Cumbux yaa ko moom, astafirullah, teew sa xiir yaa ko moom wala Ama Baldé moo ko moom?
Mais Ama du tëggkat.
D'accord, kon yaa ko moom.
Waaw, Ama du tëggkat quoi.
Ba tey Ama Baldé moom la ñuy desandi. Ba tey yéen a ngi nekk wala? Parce que ay rumeurs yu bari ñu ngi wax ne da ngeen a séparé woo, daf lay utiliser à des fins yoo xamante ni yow doo ci gis sa bopp. Nan ngay tontu ci loolu?
Waaw, mais man xam nga, c'est-à-dire boo gisee man yenn émission yu bari sax du ma ko nangu def, c'est parce que du ma bëgg sax ñu may laaj sama digganteeg Ama. Ndax xam nga maanaam chaque jour ma wax ko, maa ngi moom dañoo bokk lu ñu mënta séddoo, ñoo bokk Pikine. Suma frère la, bañ ak Lamine ñoo dëkk, dañuy laale des fois, mais suma frère la. Donc moom amuñu benn problème ak moom, ñi ngi ci jàmm. Waaw, pour le moment ñi ngi ci jàmm. Mais loolu ak àdduna ñoo yam, loolu mënta ñàkk. Sa yaay bi la sukk jur sax des fois ngeen am ay malentendu wala.
Tout va bien actuellement?
Non, sant Yàlla.
D'accord, ba tey yaa koy tëggal wala?
Sant Yàlla, waaw, ñi ngi sant bu baax.
Yaa koy tëggal ba tey?
Waaw, mais des fois xam nga actuellement ni maanaam moom ni ñuy liggéeyee mooy bu fekkee dafa war a bëre, man mu fekk ma Sénégal wala jàpp ma, maa koy tëggal. Mais su ma fekkee ma jàpp wala ma nekk bitim réew, léegi damay kii ak famille bi ñu dem tëggal ko.
Yaa fa yóbbu sa bopp bitim réew. Fan yi passé ñu gis Pape Diouf daal di organiser Bercy, invité artistes yëpp publiquement, mais gisuñu la, lu xew?
Ah non, Bercy waa Yàlla suñu borom nii la ko dogalee. Ah, ndax tey jii nii man sax def naa ci publicité, xam nga. Waaw, mais man li ma ciy jàpp rek mooy.
Lu tax demoo?
Waaw, non, li tax dew ma ay mbir la rek ci suuf yoo xam ne xam nga nit ku nekk na xëy na man dafa am nu ma Yàlla bindee. Man ni ma Yàlla bindee mooy gëm Yàlla te xam ne à chaque fois man tukki naa, tukkiwaat, tukkiwaat, comprendre nga. Te li ñuy ñaan Yàlla mi ngi ci kanam. Li ci am solo ba am ci solo nag mooy Yàlla def na ne dem nañ ci jàmm, joué nañ ko, suñu borom defal na leen jàmm. Donc ndam loolu noonu ndamu Sénégal la.
Mais xam nga dañ ma fee teg rek pour laaj loo ma.
Waaw, mais man moom amul problème quoi, man moom.
D'accord.
Sant.
Le fait que demoo ci yow la wala ci staffu Pape Diouf?
Ci man nag gënalu ma, ndax samay soppee, samay fans ña ngi fa woon, woo nañ ma.
Staffu Pape Diouf.
Non, waaw, xam nga man en tout cas daal li ma waroon def yëpp def naa ko.
Pa gis nga pagaay wiiri wiiri bi laay bañ na leer.
C'est-à-dire xam nga gis nga am na leen loo xam ne boo ci toppee di wax sax dafay mel ni comme quoi que la nga demul Bercy daf la metti. Te man Yàlla mi ma tiim xam na ne damaa gëm suma bopp, te man dafa am fu may teg suma bët man. Comprendre nga? Bon, li ci des nag xam nga lan la, man lu ñëw damay xam ne sunu borom nii la ko namee. Mais pour lan moo tax mënu ma woon départ ne damay dem Bercy, du ma yegg, ñu jëndal ma billet, defal ma lépp lu ma ci wóor. Mais comme nii la demee, nii la ko Yàlla namee. Yal na Yàlla dolli jàmm, ndam lañ fa am, sunu ndam la. Bu subaa keneen kuy organiser, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaw, man moom.
Jimi Mbaye sa papa la.
Waaw, mook sam papa ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Waaw, moom suma papa la, suma xarit la, suma morom la. Tey boo ñu fekkoon léegi da nga naan noonu. Waaw, moom suma papa la.
Parfois mi ngi lay woo di la conseiller, di la booleeg ay nit, ay relation, mi ngi jàpp ci sa carrière.
Baax a baax a baax, bu baax, lépp loo xam ne war na pour mu defal ma ko, mi ngi ma koy defal. Maa ngi profité di ko nuyu fan yi, maa ngi moom ñu ngi nekk di liggéey ay affaires yu am solo. Donc suma papa la, suma xarit la, ku ma yéene la. Maa ngi koy ñaanal mu am jàmm, fan wu gudd, wér wérle, ndax dafa nekk ci famille bi, mais lépp loo xam ne war na ko moom mi ngi koy def.
De passage, ñu wàccaat tuuti ci sa génération, Pagaye, Zëzël zëzël bu nu mu tuddati, ki ko way Bass Thioung, Thiat, say rapport ak ñooñu lan ak lan la?
Waaw, Sekk jàmm nag. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko.
Concurrence bi ñuy wax ci entre yéen, dëgg la wala?
Man de duma concurrence ak kenn.
Te sentiroo?
Sentiruma ko sama diggante ak ñoom, ndax démb rek Bass Thioung ñu ngi déggante, Thiat Seck keroog déggante nañ, Sidi Diop démb ñoo nekkoon. Xam nga artistes yi ñun ak ñoom El Hadj Keita, Tarba Mbaye, xam nga Dame Sène, xam nga artistes yi nga xam ne ñi ngi fi, comprendre nga, ay Akasa booy mën a, macha Allah, fii artistes yi fi ne di ay ndaanaan baaba, xam nga ay ñoom ñëpp.
Est-ce que mën nañoo toog ba yàggul dara ñu gis duo ak yow ak Bass Thioung wala yow ak Thiat?
Bu baax a baax a baax.
Yéen a ngi wàcc wala yéen a ngi xalaat lu mel noonu?
Mais lu suñu liggéey xëy na tey jii nii toogaguñu waxtaan ci, mais suñu liggéey tey bu laajee ne ñun war nañu mën a def dara, mais dañuy koy def, ndax ñun amuñu lu dul suñuy soppee ñi ñuy bégee. Donc amuñu ñu dul ñoom, donc dinañ def tout pour bégal leen. Xam nga, ndax musique moom mooy li may wax rek, du xeexukaay, liggéey la. Comprendre nga? Tey kuñ fi yóbbu woon ci société ne la liggéeyal nga fay xeex, dañ lay dàq. Waaw, du xeexukaay, ñun noonu lañ ko jàppee.